Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, faaw ma yëkkati kàddu sant ñi nga xam ne ñu ngi topp jataay bi, rawatina ñi nga xam ne dañuy def ay commentaire yu ci bari, donte mënumaa liir. Am na ci ñu bari ñoo xamante ni maa ngi gis seeni tur, gis ñu koy rafetlu, ku nekk ak na nga dégg wax ji, waaye maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di leen wax yi tamit, saa bu ngeen ci déggee njuumte, na ngeen nu jubbanti, na ngeen nu jubbanti, na ngeen nu jubbanti bu baax. Loolu moom ñu ngi koy xaar ci yéen, di ko séntu ci yéen. Di leen sant bu baax topp gi, ndax ku bàyyi jot gi nga am ni mu bare ngay topp wax joo xam ne xëy na la ca nekk ci njariñ bariwut. Loolu ak cant rek lañ leen di amal. Jërë ngeen jëf. Tey nag dañuy dellu soir rek ci yi nga xam ne jaar na fii ci Sénégal. Xam nga Sénégal, nit ñi dañ ko bëgg a foye ci ay kàddu. Am na ci ñoo xam ne tamit dañoo bëgg ñu xam leen ngir kàddu yu ñaaw yu ñu yëkkati di ko teg ci deru Sénégalais wala di ko teg ci, rawatina li ëpp sax dañ koy teg ci ñaar yoo xamante ni daanaka kenn ñi jiitu woon kenn mësu cee nekk di foye, mooy ci diine ji wala ci askan wi, wala di ko tegi tamit ci ay nit ñu baax ñu tedd ñu fi nekkoon. Kii di Serif ñu koy wax, wala mën naa ko mujje sax ndax am na ñu ko jiitu, ku mel ni Lamine Mouhamadou Lamine Sall, dëkk ca Louga. Moom damaa jàpp ne ak juuyoo da ko neex, ak juuyoo dafa bokk ci philosophie. Moom warul dëgg, warul dëgg. Li muy wër mooy fan lañ koy xamee, nan la ñuy def ba xam ko. Waaye bu doon wër dëgg yu bari, gis ngeen ne boo seetloo ca ginnaaw bi nu fa jàppee koo xam ne daanaka xaw nañ ne mbokkam la, ndax mbokkam jàngalekat la, Sëñ Xaadim Géy, nekk foofu ci Louga, ñu jàppoon ko fi. Nit ñëpp, sëñ daara yëpp mobilisé woon jóg ngir ñu jéem koo bàyyi, waaye moom yu bari da ko caa wax, juuyoog ñoom lool lool lool. Te booba bu leen fàtte ne dem nañ ci Sëñ Muntaxa, ba Sëñ Muntaxa jël décision ne lii li ma ciy xaar mbirum yoon la, damay xool nu ko yoon di lijjantee. Bu ko defee jaral na ma sax sama mbokk yi nga xam ne ñoo bokk diine ji tey ay kilifa, ma invité leen fii ñu ànd yendoog ñoom, ñu lijjanti mbir moomu ci ay loi, ndax li doonu mbiram lijjanti nii rek mu tëdd, waaye lijjanti ko. Booba télé yépp la wër dem. Gis ngeen ne bi nu laalee sàmm jikko yi, dafa jóg yëkkati kàddu yoo xamante jëmale ko ci sa mbokkam jullit, jëmale ko sa mbokkam jullit. Yàlla dogal boobu wër na fi lu man ñetti télé yun xam, muy 2STV, dem fi RTS, jóge fa teeri Walfadjri. Ba mu ñëwee Walfadjri ca la wax waxam joo xamante ni wax ju jégg dayo la, wax ko ci ñeneen ñu mbokkalu diine. Te wax yi li ci ëpp yëpp, ñoom ñëpp dañuy wëlbatikuwaat di tuubaat, waaye boo xamee li ci seen xol ak seen yéene ak li ñuy wax, da ngay xam ne dëgg la woon ci ñoom. Tuub gi moom moo du dëgg, waaye lanu waxoon loola mooy dëgg ci ñoom. Kon nit bu fekkee ne dañuy tuub, te tuub dañ cee sart ne mooy wax ji nga waxoon da nga koy réccu, dootoo ca jaaraati, te la ngay wax mu doon dëgg ci yow. Waaye ñoom lanu waxoon, tuub gi ñu tuub du dëgg, lanu waxoon mooy dëgg ci seen xol. Kon ñoom ñooñu ñu jara waxal lan nag, ñu jara waxal nit ñi, duñ leen bàyyi am réew la gën a tuuti ci nit ñoo xamante ni du seen xam-xam, du seeni juddu, du seeni dara, ñu bëggal taar réew mi wala topp seen bànneexu wax wala topp seen intérêt. Loolu kenn waru koo seetaan. Foofu laa ci yem ci moom. Moustapha Diakhaté mi waxoon na fi wax joo xamante moom toujours mi ngi wër télé yeeg rajo yeeg gannaaw boobu aw làmmañ moom da nga naan làmmiñ bi moom, loolu wala fi wax naan làmmañ wuy nàcc wala gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Ku mën a taxaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu tedde, ni ko Yàlla terale, teral aw askanam, nga mën a taxaw publiquement ne yonente bi gënuma ndey, xanaa yow la gën ndey, waaye man gënuma ndey, maa ko gën ndey fuuf, sam ndeyam ak baayam deewunu ci diine ji, maa ko gën. Sëñ bi, xoolal wax jooju, ku ne ab jullit nga, wax jooju bu fekkoon ju dëggu dëgg dëgg la sax, war a koo waxee noonu yonente bi. Ak ban njariñ la la amal? Ak ban njariñ la la amal?
Tàngal xoli jullit yi, yëkkati xoli jullit yi. Te bis bu nekk bu dee ci wàllu politique, wax ju mel noonu lay wax. Ñiy lijjanti politique, ña ko lijjantiwul sax xamuñu ci dara. Xañ na ñiy lijjanti diine ñooy soog a xam ne kii kat ndekete nii la ñàkk a war ma, nii la kàddoom ñàkk a war ma, nii la kàddoom war raflee. Loolu da nga koy xam. Xoolal wax jooju nga xam te yow jàngoo ko ci benn téere, gisoo ko fenn, da ngaa dégg sax ay boroomi xam-xam di ca wax, ña cay wax sax xamuñu seen xam-xam, xamuñu fu mu toll. Nga jël wax jooju gàddu ko, yow am fitu mën koo wax ci rajo beeg télévision bi. Ah, wax ju mel nii nag, état bi toujours ñu wax leen ko, nan alerte ñii, nan wax ak ñoom. Nit su waxee wax joo xam ne ju jéggi dayo la, tuub du mbiram tuub nii, da ngay dem yar ko ci benn palaas, ñu dëj ko fa ñuy dëj ñay waxoon ñi nga xam ne dañuy sàcc yëfi jàmbur rek, dañuy jaay loo xamante ni dañ koo tere. Ak wax ji ñaaw ji moo gën a bon fuuf jaay dorog, moo gën a bon fuuf jaay sàngara. Yu mel nii ku ko wax cim réew, lu mën a taal am réew, dañ koy dem bokk ko fenn, yar ko fa ba mu yëg ni yaru na, ñu soog koo génnewaat. Waaye tuub naag, dama ko jéggaloo, dama traverse samay wax ak ni ma ko jubloo, loolu du mbir mi. Am réew ay loi ak maandu moo koy doxal. Xoolal kii nga xam ne liñ ko nu mu tuddati, Pape xawma Pape Ahmadou Sarr la, te yore woon DER te detteerul bërki démb. Bis bu ñuy dem di feetal ay jigéen, lan moo ci yoonu nga jëkk-jëkk ak leen la jox ci responsabilité, dénk la daanaka mën na la li ëpp ci alalu réew mi ñu teg ko sa loxo, ngay wax wax ju doye du ñàkk fayda ji, wax naa sëriñ si dañuy bañ a jox jigéen loxo te ñoom bu nu wéetee ak jigéen nangam. Loolu lu ci yoonu góor, lu ci yoonu ngay wax ay kilifa. Man wax ju ñàkk a teggi nit yi, wax ji jàppoon naa ne ku mel ni Penda Mbow koy wax ak wax jooju, waaye nga dem wax wax ju ñaaw joo xam ne kenn xamul nu mu toll. Dëgg la, président nii mu ko yare nii la waroon a yare ñii ko jiitu, ndax réew mi moom lañ ko dénk, dénkunu ko kenn, moom lañ ko dénk. Nit ñi bu ñu amee lu ñuy naqarlu ci moom lañ jëm. Kon yu mel nii su ko ko waxati, dafa war a taxaw ak ñoom mu lijjanti ko. Wax ju ñaaw dañ ko war a teel a arrêté, kenn du ko bay bayal. Waxoon naa fii ne problème kenn du ko yar, problème bu dikkee da nga koy lijjanti, waaye problème ñëw, problème beneen fekk ko, beneen fekk ko fa, la muy mujj mooy aw askan yi jóg di ko lijjanti seen bopp. Aw askan du lijjanti boppam, aw askan du lijjanti boppam. Yow mi nu tànn fan la, yow yaay lijjanti askan wi ndax ñépp nekk seen jàmm. Bañ nañ ko ba yow kaaraange gi kaar aar réew mi lépp aar na la, kenn suñu laa wax loo xam lu ñaaw la. Ku la ko wax fa nga tëdd di ngay tëdd di naan sa kaasu kafe, ay nit ñooy dem fajal la ko, te loolu réew mi la ko may. Loolu nga am nag kii Ibrahima kii mii nag moom, kii ni wax Serif Ibrahima, waxoon naa ko ca fan yële, moom sa naruma ci woon a dellusi, waaye damaa yër benn vidéo ba daanaka jooye ma ci jot, jooye ma ci jot. Ablaye Wade mi nga xam ne sëñ bi ku baax ku fi nekkoon liggéey réew mi, ñoo xam lan liggéey, gërëm nañ ko wala gërëmun, waaye ku nekk teg na sa bët ci yow fi def, bokk ci magi sénégalais yi, àgg ci mun a Ablaye Wade da doon fen, mën a àgg, astafurlaa, ñu baal ma ko, baat bi noonu la ko waxee, bëgg ñu xam, àgg ci Ablaye Wade amul ku mu yónni sañ nga koo saaga, ku mu yónni mag mën a yem, mag mu toll ñu toroxal ko ci réew mi. Moussa ak Firawna ñoo nekkoon, Firawna moo ko daan, Moussa ko daane nekk yor nguur ga. Macky Sall ak Ablaye Wade ñoo nekkoon, moo ko yar, moo ko daane. Jëf ju ñaaw ji ñu ko génne, man jaraloon na ma lu nekk, jaraloon na dama doon woor ak dama doon def nangam ak te man ko ragal ko nit koo xam ñàkk dëggu ba toog ci jàkka ñu toog amuñu dara lu ñuy wax lu dul Ablaye Wade. Yéen Ablaye Wade li mu liggéey ci réew mi, da ngeen a mën a dund ba seen dund jeex te du ngeen ko fi def. Koo xamante ni vingt nanga 25 ans opposé na ko ngir jot réew mi, ngir àggali yéeneem. Ah, yéen ngeen di xëccoo ay imaam ak yow ngay tappale tappale yoo xam ab sërif laa ak nangam. Te waxoon naa fii ne sërif ku koy woote woote doonoo ko, sa mujj gu ñaaw. Yow xam nga ne nii nga amee gàcce ci réew mi, nga naa 30 at, 30 at yépp nga nekk di ko wax lu dul dëgg ak a tappale ak a jaxase. Fi mu toll ku gëstu woon arsifam yu jëkk yu gën a ñaaw yi da nga ko fa gis, yu gën a ñaaw lii mu wax barki de mën a wolof dañuy fen, dañuy sàcc, dañuy triya, du nit yi dara. Barki dem boo jàng génn naa man loolu bi ma koy wax, la ma ko waxee daa am ku ma sàccoon. Ku la sàcc, ku la sàcc mooy lan? Yow li nga sàcc moo gën a valeur li la sàcc fu dem di sàcc ak sërif, di sàcc santu jàmbur ak yooyu, te sa baay amul sant, sa yaay amul sant, ngay dem di sàcc yooyu. Xanaa loolu moo gën a garaaw li nga sàcc, li ngay wax ne dañ la ko sàcc. Ak kan moo la sàcc? Ak sàcc bu la sàccee doo dem ci yoon mi lijjanti sàcc yi. Ku sàcc yoon a koy lijjanti, moo koy teg ci yoon. Doo dem ci yoon, nga taxaw rek yor sa rajo nekk ci kii taxaw di wax. Président, nit ñëpp a ngi lay dellu di la wax ne la Lii di am ci réew mi, yow la suñ lay waxal. Ñiy wax bari na, waaye ñi ciy wax wax joo xamante ni ju intéressé réew mi, war nga koo xam. Gone ibaadu waxaa bi yoone yi, li ñuy wax di saaga kilifa gu mag goo xam ne dafay nekkoon dund, yow fekke woo ko jamono, sa baay fekke wu ko jamono, nga mën a yekk lu ñaaw di ko jëmale ci ñoom. Rawatina kii ñuy wax, duma ko tàyyi di ko baamtu, Maam Góor Njaay la ñuy wax, ustaas la xaw ma, xaw moom du ustaas sa, waaye ku ñaaw làmmañ la. Omar Sall nekk ci min bar gën a tegg ñaawati aw làmmañ. Omar Diallo noonu. Alpha Ba moom tamit kenn gënu koo ñaaw aw làmmañ. Wax ju ñaaw ju mel nii ñoo ko fi sos, nekk bitim réew di wax. Waaw, ak Abu Jamil, ñoom ñépp nag. Lii waxoon naa ko fi, ñu ne ma sa wax ji yaakaar naa ne dégg nañ ko, waaye duma noppee di ko baamtu, di ko baamtu. Wax ju ñaaw dañ ko war a arrêté, surtout kilifay jàmbur, loo xam ne pas-pas lay laal. Luy laal pas-pas dañ ko war a bàyyi. Luy laal pas-pasu jàmbur, ay millions ngi nit, ay milliards nit tënku ca loola, nan ko bàyyi. Wala ku ko ci def ban xam ne yaa ko def, ñu jël la, yar la. Sénégal yi faaw ñu ab yar dafa bokk ci luñ ragal, mooy faaw ñu leen di tëj kaso wala faaw ñu leen di kii. Lu ñaaw dañ ko war a bàyyi di ko jëmale ci koo xam ay kilifa yu fi nekkoon la. Ñooñu liñ seq ak ñoom mooy ñaanal leen. Affaire waaso dañ ko war a bàyyi, affaire xeet dañ ko war a bàyyi, affaire tarixa. Loolu nag da ngay yëg ne fi ñu toll, wax dëgg Yàlla, bu fekkee wax dëgg la rek, ba président toogee ba léegi loolu ci la gën a suqaliku moom. Affaire tarixa, affaire xeet, affaire nangam yooyu moom suqaliku na ci lool. Xaw ma lan moo ko waral, waaye suqaliku na. Xam nga ne xale bu jigéen bii fi toog saaga ndey ñëpp, ne ay ku wolof yëpp damay jël fas nangam. Noonee nu ko defoon moom muy jigéen, lu mu néew ne waroon nañ koo def nii, denc ko ci kasa bi ba ñëpp xam ne denc nañ ko, ñu yar ko, génne ko. Buñ ko dee génne réew mi sax ñoo xam. Ngi jégglu bu baax a baax, waaye yëf yi daal yu ñaaw la. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.